Jaañ, lii mbaa jàmm la?
Yërëm ko rek.
Si.
Yaa ngi football ak ASC boo xamante ni bii, billaay ASC boo xamul la. ASC bii xamoo ko. Bon nan, soxor nan, siis nan, bon nañu xol, yéenewul kenn jàmm. Ah, li la fi dugal xawma la la, waaye jaaxal na ma de. Surtout nag ku ndaw ki, ku ndaw ki moo gën a danger bu mag bi, ndax bu ndaw bi moom mooy jox bu mag bi, bu mag bi tàkk explosé. Da nga waroon laajte, xanaa amoo conseil? Billaahi daloo ci fii nga dugg nii, daloo ci de.
C'est que ndeysaan wérul.
Kan?
Ma ko indil fii notre gage tam imagine noonu.
Luy imagine noonu ah?
Xatte woon sat.
Waaye yéen loolu lu xab si seetal.
Maanaam da nga dof.
Man. Cheikh, ah, ndekete nit mu war a sant Yàlla bari na, ndaxte wax dëgg Yàlla Fifi naa de, wax dëgg Yàlla bett na ma lool, ndax liñ doon wax ci moom yépp gisuma ci dara. Fifi naa nag jigéen ju baax la, jigéen ju muñ la, jigéen ju nangoo sëy la, ndax ma koy takki déggoon naa du sëykat, du muñkat, kii bu ñëwee sa sëy sa kër gi du fi yàgg. Ah, waaye luñ doon wax ci moom lépp, wax dëgg Yàlla gisuma ko. Nangu naa muñ, nangu naa sëy, bëgg na ma, te it leer na ma ni bëgg na la, te bëgg na say famille, te kuy takk jabar ku ne looloo tax ngay takk. Moom pusam la yor di ñaw, tàggaluwul benn yoon. Mu nekk jigéen nag, jigéen bu bëggoon nga jàppaleel ma ko bu baax, ndax wax dëgg Yàlla nekk nit koo xamante ni Yàlla moom moo leen boole, man boolewu ma leen, keneen boolewu leen, Yàlla moo dogal seen sëy. Mu ñëw fi nag di sëy sëy bu rafet, di ko teg ci yoon. Ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat, mu am fi ay doom yu barkeel, Yàlla na ko Yàlla def ci daraja Seydina Mohamed, ndax moom kat, ah, ku baax la de, te bu ma ko jàppalee ma jël, jàppaleel ma ko rek.
Waaw nijaay, damay wax alhamdulilah rek, dellu di santaat Yàlla bu baax, ndax li nga wax ci Fifina loolu moo ma dal ci moom. Yàlla dafa dogal bi may sëy ak moom, biñ ma koy may, mbaax gi nga xamante ni moom la baax jamono jii nii, wax dëgg Yàlla bett na ma, yaakaaruma ko woon ci moom, ndax ku baax la, ku ma respecté la, ku yaru la, ku am sutura la, te yaakaar naa ne jabar loolu lañ koy doyee. Mais lenn rek moo ma jaaxal, mooy sama yaay ak Caat, lan mooy seen problème ak soxna si? Lépp lu mu def ci lu baax ñu soppi ko safaan, mënuñu ko supporter ci benn côté, te xaw ma lan la leen def, xaw ma lan mooy seen problème. Kii di Caat sax mun naa wax ak moom, mais sama yaay, ñëpp xam nañ ne waajur ak doom dafa sensible, te waajur du ay caaxaan, du lu ñuy fowee. Loolu moo nekk sama problème, ba tax mënumaa wax ak moom dara. Waaye comme yow yaay suñu kilifa, bu ma sañoon Nga waxtaan ak sama yaay bu baax, mu jéem a indi jàmm ci seen diggante, ndax loolu mooy li ma gënal. Ndax nag gisuma dara loo xamante ne soxna si def na ko lu waral lii ñuy dund ak moom, ndax mi ngi may toppatoo, di leen toppatoo yéen ñi. Loolu daal boo ko mënoon def, waxtaan ak ñoom ba ñu indi jàmm seen diggante, dina ma neex trop.
Macha Allah. Ah, sant Yàlla. Kon ni nga ko waxee rek, sa yaay, sa yaay la. Waajur du tuuti. Ak lum ndaw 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 ndaw, sa waajur la. Waaye nag li ngay nekk xale taxul nga xam sa wareef. Macha Allah, Yàlla na la Yàlla gën a lafal cat. Ah, li nga wax dégg naa ko, waaye sa yaay de amul benn problème. Li nga wax ci nekk rek, lum dugg caat a ko ci dugal, lépp lu mu dugg caat a ko ci dugal. Waaye nag dinaa lijjanti kër gi. Kon moom kilifa la, man may kilifa, dinaa ko lijjanti. Bis boo tëddee nelawal, loolu moom incha Allah dinaa ko lijjanti ba mu mat sëkk.
Ngi ci jàmm. Naka koor bi, tàng na?
Ben, ça va, tàng na, tàng na trop.
Yàlla baax na. Sa jaune daal baax na.
Ah, merci beaucoup. Merci.
Nga war a tas yaakaaram nii ak noir bi tamit.
Pourtant gisuma ko sax, yaa ma ko rappelé léegi nii.
Sañse nga daal.
Ah, merci beaucoup.
Bien. Yal na Yàlla def jàmm. Sinon, tu fais quoi comme boulot?
Ah, ok, man moom bon, damay business quoi.
Waaw, business. Sinon caat mi ngi fi rek di leen ruubee.
Mais caat loolu mënul ñàkk, faa mu def yëfi caat quoi.
Kon est-ce que du loolu moo tax, macha Allah, maak moom ñu déggoo?
Baa du yow caat nga?
Piir sax.
Ah, mais loolu dina garaaw ah.
Waaye gis nga, ñun caat yi moom lu Yàlla xam doy na.
Ah, pourtant gars yi ñu ngi leen koy jiiñ nag quoi.
Gis nga, mais day naturel rek.
Naa jotaay bi léegi mu yàqu ah. Parce que madame moom mooy envoyé message nii quoi. Waaw, xaw ma dem xool ko, xool ko. D'accord. Ok, caat mi ngi ñëw léegi.
Aïcha.
Waaye jànq, sa mag bi daa mel ni déggul jot de.
Di dof yooyu lay def. Lu ko fi jële?
Kii ignoré ma nii. Laaj ma bu ma may. Madame laay waxal. Bu ko gisee xeelu bi ma ko accompagné.
Daa ragal jabar ji. Pour moom bu toogee fi dina ko fi fekk. La mu jantal noonu la ragalee. Tapet la.
Te sañ mag bi daa coofe.
Yow bul découragé rek. Xam nga ñu duñ découragé. Ay seen noo découragé la ñuy fubal. Xam naa xamee wu ko noonu. Lii rek moo ma ci intéressé woon tête à tête bi. Ma saale xaw a génn uti ma woon dara ci biir, damaa bëggoon bàyyi leen rek ngeen waxtaan, nga woon ko say façon. Comme nag lii am na, li ci des yëpp sama yaay na ko. Bëggoon mu xam ne ki muy takk jongama la aller retour 1600 giga.
Dama bëgg nga déglu ma. Yow doo sëyal beneen góor bu dul man.
Bala ngeen a laaj or wala ngeen di takk or, da ngeen di xaar ba sama taraanga ji ma defoon ci yéen ngeen delloo ma ko pare yàgg sa ndey.
Man jabar kese laa. Mën nga amaat keneen ku ma gën.
Waaye yëg nga ni puce li ngay def moom bàkkaar la. Waaw, Seex ñaari jabar la yor. Su la jëndalee danga ko naan mu jëndal sa ñaareel.
Ñun de say frère lañ, ñaanaluñ la aussi nga dem sëy feneen, vraiment di fa dund souffrance wala nga fay xuloo goro wala njëkkee.
De toute façon, yow xam nga ne man yow laa bëgg.
Moo jaay moom li ma yeb naa ko xool tey.
Mu jaay, yow yaa tas sama kër, sama doom yi nga xam ne mosuma tàqalikoo ak ñoom, ngay sama mag, ma jëlee la dëkk ba indi ci kër gi ngir nga wettali ma, nga tasaare sama kër tasar.
Bisimilah jàmm.
Danga koy jàppale mu gën a sëy rek. Xam moom dafa bëgg sëy te daa bëgg sama mag lool, sama mag bëgg ko lool, loolu dong la.
Nga ni dangay toog fii yaay di weraxle di ma conseiller, man nawlawuma la yow. Yëg ko tey dégg gis nga fi naa su bëggee ko jàppale moo koy liggéey bay ci sa wewu tànk.
Bàjjen, ma yore woo leen ma taxawaalu, yore woo leen ma fen, jaamu Yàlla ngeen ma yere, sëy ak téye sama tànk.
Xool sama ndigg kaa ñoo leen.
Jóg leen abal ma, damay yeggale sama fobeere bi man ngeen wuti tànk yu baax.
Mami, lan moo xew fii? Maman, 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 bàyyi leen moom. Waaye yow boo gisee ñi gars yi doo leen yëkkati. Yow est-ce que nit nga? Yow kii sa góor la, sa nga war a jàppee comme sa yaay.
Ak yéen ci kër gi dina mel na geeru yamba, foo leen wëlbati ko ma biw leen. Dinaa leen expresso bu weex
Dëgg la.
Di leen ko consommé loo par A ou par B. Lenn de dinaa la ko xamal. Gisuma lan moo may fanaanloo ci diggu Ndakaaru bii. Damay ñibbi Mauritanie.
Waaye bu doon mën nga fanaan loo sa waay.
Waaw. Sama baat danga ma koy may.
Bu njëkkee gërëmu goro gërëmu ku gërëm.
Fumiste.
Ah déet, bul ni fumiste de, man mii di yaa ko fumiste laa.
Laay lay la yow mosoo nekk fumiste. Yow Laay.
baax laa xam ci moom ak yaru. Ak sëy muñ.
Moo ma jaaxal de.
Fii de la bëri. Yow xale yi buñ melee ne yow seeni sëy neex. Waaye ci ku ko jar. Yow soo ma xamoon dooni lettuuma.
Ñàkk ko nag mu lew ma, ma jëndal ko sama doom. Ana sa ndey jëndalu la ceen? Maa jur sama doom jëndal ko ceen. Fii laa bëgg nga teg sama seen sama loxo.
Cheikh, il est temps mu jël appartement nekk fa ak jabaram, ku nekk nekk ci jàmm.
Parce que dama laa jëlal appartement quoi.
Wallahi wal azim laa lay waatal nii de, man de en tout cas defuma ko lu tax mu bañ ma.
Asalaamaaleykum chers internautes de Vision Média TV, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum samay fans. Képp ki nga xamante ne nii yaa ngi bëggee Fifina ci kooru goro yi, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di leen bëggee, di leen kontaane, di leen wax ne nag kooru goro yi day continuer. Ana ñu doon laaj ne na continuer, xam ngeen ne gañe nga ndaxte day continuer. Kooru goro yi dina ñëw ci beneen facette, ci beneen façon. Kon nag daw leen gaaw ngeen abonné El Vision Média TV, ndax dina gën a ala daw me, dina gën a neex. Xam leen ne nag gisagoo leen dara, ndax lii ñëw mooy dàq fuuf ay liñ leen dencal, ay liñ leen dencal. Daw leen gaaw ngeen abonné.